Ñoo ngi leen di ñaan ngeen abonné ci seen chaîne bi di Nourou Lisane TV ci YouTube bi ak ci Instagram bi, te bu leen fàtte mukk activer cloche de notification bi ngir di mën di jot ci sunuy vidéo saa su ne. Jàngeen jëf.
وفي القيامة من المغني الكبير.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Mbokk mi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Maa ngi lay nuyu bu baax, di la ziyaar, di la ndokkeel ci weeru tedd wi, di la ñaanal tey sàkku ci yow ñaan, di ñëw ak yow ci sa fukkeelu yóbbalu koor ak juróom-ñett, di ñaan Yàlla sunu Borom subhaanahu wa taala mu may ñu ñu àggale koor gi ak sunu sago. Incha Allahu, ñu ngi àndoon démb ci julli ak i chartam, limaloon la ci yu xaw a takku, waxoon la xel ci charte ya koy wéral la, ci charte ya koy waral la, waxoon la ni mat mukallaf ci charte ya koy waral la, waxoon la ne coobarewu ci charte ya koy waral la, waxoon la ñàkk nelaw ak ñàkk fàtte ci charte yi koy waral la, waxoon la ni set ci deretu régal ak gu gësin ci charte yi koy waral la, wax la nekk di jullit ci charte yi koy wéral la, wax la laab ci charte yi koy wéral la, dugg waxtu wi ci charte yi koy wéral la, waaye ci charte yi koy waral la tamit. Waaye tey incha Allahu taala dinañ wéy ci charte yooyu. Kon charte yooyu ba tey di charte yi nga xam ne mooy tax julli gi wér, bokk na ci sitrul awrati, muy muur sa awra. Waaw, sàng sa awra ci liy wéral julli ci la bokk. Waaw, waaye nag muur googu jullit bi di muur awraam, muy góor wala mu di jigéen, te kenn ku nekk am fu nu limité ne fii mooy awraam, ba pare séddalewaat awra ba ñaari parti, ne bii mooy bi nga xamante ne si mooy bi ñu diisal, nga xam ne moom wërta feeñ benn yoon, bii mooy bi ñu woyofal. Waaye ak lu mu ci mënti doon, muur googa mu ngi war a am rek ci nga man ko. Waaw, nga man ko. Su fekkee ne mën nga ko, donte danga koy muure loo xam ne sax danoo laa waxoon ne waroo koo sol, lu ci mel ne ay sooy yeeg yooyu nga xam dañuy tere góor di ko sol sax, waaye même bu fekkee ne amul lu mu muure awraam lu dul yëre yooye, daf koy sol. Su fekkee amul lu mu muure yaramam wala awraam boobu, muy góor wala mu di jigéen, lu dul yëre bu am sobe, bu boobaa bu mu jàpp ne jullee yaramu neen moo gën ci moom jullee yëre yu am sobe. Déedéet, jullee yëre yu am sobe ya mooy liy gën ci moom. Waaw, kon bu boobaa noona la war a def, war a muure awraam nag mbalaan moo xam ne wala yëre yoo xamante ne si yu jot lay doon te tal ba du yaraax, ba ku xool ci bitti mën a gis ci biir. Waaw, war a muur awraam ndax ci la bokk. Kon awray góor nag mi ngi tàmbalee ci jumbaxam ba ci ay bëti oomam, boobaay bi nu oyofal. Waaye bi ñu diisal nag, nga xam ne moom bu feeñee ci julli gi rek mooy julli ga yàqu na, mooy kanamam ak ginnaawam. Su fekkee ne jigéen la, léppam awra la, léppam awra la ba mu des li ko wala ba mu des tenqam, ba mu des tenqam yi ak xar kanamam gi. Leneen lu ca feeñ rek ci awra yi la bokk. Waaye bañ ca diisal nag gann nga xam ne booba moom warul feeñ benn yoon, mooy li ko tàmbalee ci dëndam ba ci bëti oomam, diggante booba moom dañ ko diisal. Kon ma ngoog, kon daal sàng awra daal Ci charte yi nga xamante ne si mooy tax julli gi mën a wér ci la bokk. Waaw, kon anticipé woon naa ko suma juumul. Kon set ci deretu règle ak ci deretu gësin moom tamit ci charte yi la bokk, ci charte yi la bokk, ndax jigéen gi fileeg mu ngi takkook deret jooja julli du ko war. Kon dafa bokk ci charte yi tax julli gi war, waaye day tax julli gi tamit mën a wér. Beneen bi mooy jullit bi bàyyi li nga xamante ne si mooy ay kàddu yoo xamante ne si yu étranger la, yu bokkul ci biir julli gi. Maanaam gépp kàddu goo xam ne bokkul ci julli gi, day lii tax sa julli wér mooy nga bàyyi ko, ndax kiy julli warul cee dugal geneen kàddu gu ci bokkul. Waaw, bokk na charte yooyu bàyyi tamit jëf yu bari, tarku kathratil afaali, jëf yu bari yu bokkul ci julli gi. Maanaam am na jëf joo xam ne yaa ngi koy booleeg julli gi di ko def, julli gi di ko def, bu boobaa loola day yàq julli gi. Kon charte la buy tax julli gi wér mooy nga bàyyi jëf yu bari yi. Beneen bi mooy ci charte yi nga xamante ne si day tax julli gi wér mooy jublu penku. Waaw, istiqbaalul qiblati. Bu ko defee ka nekk Màkka wala ka nekk ca fa ko jege lool te mën a dàkk juste kaaba gi, boobaa moom day jublu jëmmi kaaba gi. Ki ko sori lool nag na ko gam-gamle rek ba xam ne fii la mën a féete. Bu ko defee bu xamee ne fii la féete rek, dee su ko wax ne danga ko war a dàkk ba am ko direct, waaye jublul côté ba kaaba ga jublu rek. Bu ko defee loola dina mën a matal sa julli. Su fekkee kiy julli la war a jublu penku nag, jublu penku googu ñu ngi ko koy chartale ci mu mën ko ba pare nag fàttaliku ko ba pare nag nekk ci sécurité. Waaw, ki nga xam ne feebar na ba mënta wëlbatiku jàkkaarloo penku bi, kooku dañ koy may mu jullee na mu nekkee. Waaw, na mu nekkee. Ki nga xamante ne si sax xëy na mën naa jublu penku, waaye xam na ne kat bu jubloo penku danger ngi ci, risque ngi ci, ndax côté bii la mën a jàkkaar lool pour fi mu nekk am na loo xam ne dafay songe te xam na ne côté bii lay jóge, mu ne xaaral ma jàkkaarloo côté bii nii, ndax soo amee luy songe di reye buy ñëw ma mën koo gis, ndax su ma jubloo côté bale du ma ko gis. Bu boobaa mënees na koo may. Waaw, wala sax mu ragal ab noon boo xamante ni si dina ñëw dal ci kawam, bu boobaa day jublu côté ba ko gën a jubu rek. Waaw, day jublu côté ba ko gën a jubu. Kon ma ngoog ànd ak fàttaliku kot nag, bu fekkee da nga koo fàtte wala xamoo ko, xamoo fan mooy penku bi, nga jublu feneen di julli, bu boobaa lan la ñuy wax? Bu fekkee ne yaa nga ca biir julli ga jekki ba mu yàgg nga yëg ne yow mi kat fi nga jublu woon du penku. Waaw, bu boobaa ñaara ci am wala ñett. Su fekkee ne li nga moyoon xibla bi bariwut, li nga ko moyoon bariwut, maanaam côté bi nga jublu fa la, waaye dangaa xaw a bàyyi xibla bi tuuti, bu boobaa boo ko fàttalikoo rek wala ñu yëgal la ko rek, dañ lay wax rek léeg-léeg ñu ne la xawala jëm tuuti sa ndeyjoor wala xawala jëm tuuti sa càmmoñ. Bu boobaa da ngay jëm tuuti sa ndeyjoor rek wala nga jëm tuuti sa càmmoñ, waaye du jar dagg julli ga. Waaye nag su fekkee ne nag dangaa mooy xibla bi complètement, maanaam au lieu que nga jublu penku dangaa jublu soow wala nga jublu beneen côté, bu boobaa su fekkee ne ki nga xamante ne si moom njàccaar la, maanaam day gis, yore ñaari bëtam di gis, wala daal mu ngi gis ala kulli xaalin, bu boobaa kooka day dog julli ga, daal di wëlbatiku jublu penku, daal di tàmbaliwaat julli gu bees. Bu fekkee nag ki nga xamante ne si sunu borom daf koo nattoo mu nekk koo xamante ne si du gis, maanaam silmaxa la laa bëgg a wax, bu boobaa kooka bu fekkee ne yëg na ne dafa moyoon penku bi, moom loi ba ñu tegoon ci kële wala charte ba ñu tegoon ci kële nga xamante ne si mooy gis te moyoon xibla bi tuuti, ñu ne ko woon kon da ngay tourner tuuti rek, bu boobaa moom charte boobu la ñuy teg ci kawam, moom ak fu mu mënti jublu, comme que moom du gis rek. Su fekkee ne moyoon na xibla bi, donte sax dafa jublu woon soowu wala mu jublu beneen côté bu bokkut ak penku, moom ci biir julli gi bu yëgee ne ndeke fi mu jublu woon du penku rek, day daal di wëlbatiku rek jublu penku, wala am ku ñëw daal di koy wëlbati mu jublu penku, waaye ànd ak loolu lépp day continuer julleem nag. Waaw, day ànd ak loolu lépp day continuer julleem, mu wuuteeg nag ki nga xamante ne si moom njàccaar la, Njàccaar moom fi ñu koy mayee rek mu wëlbatiku te continuer julleem mooy fekk dafa moyoon xibla bi tuuti. Waaye su fekkee lam ko moyoon dafa bari nag, mooy daf ko wan ginnaaw wala mu jox ko loxo càmmoñ wala mu jox ko loxo ndeyjoor. Waaw, maanaam daal penku baa ngi est, moom dafa jublu ouest wala sud wala nord, bu boobaa julleem day daal di yàqu. Waaw, bu ko fàttalikoo ci biir julli gi, julli ga day yàqu. Waaye nag su fekkee fàttaliku ko nag, julli na ba noppi nag, ba julli ga jàll, mu soog koo fàttaliku ne ndekete moom mii kat fi mu jublu woon du penku, ci ñàkk yëg, bu boobaa dañ koy wax ne na baamuwaat bu fekkee waxtu wi jeexagul. Bu fekkee waxtu wi xes na ba jeex nag, bu boobaa kenn dootu ko wax na baamu. Kon bu ko defee, incha Allahu taala, charte yi foofu lañ ci tënk. Bu soobee Yàlla, bu ñu ñëwee subaak jàmm, incha Allahu taala, ñu jublu nag ci li nga xamante ne si mooy faratay julli yi. Noonu la ñuy continuer àgg ci sunna yi, noonu la ñuy continuer ba ci ngëneel yi, incha Allahu taala. Bu ko defee, sa mbokk daar la woon, Ibrahima Sow. Lu rafet ci waxtaan wi, Yàlla sunu Borom subhanahu wa taala la soob, Yàlla na ko def tuyaaba, boole ñu ko ñun ñëpp. Lu ci dëng tamit, ngeen xam ne man miy wax la rek, maa ngi koy jéggulu, Yàlla dañ koy jéggulu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.